Xibaaru 7 waxtu gi bokk na ci li ci gën a fës gannaaw démb coordination des musulmans de Dakar. Tey beneen julli ak famille omarienne, beneen pàcc ba di xaarandi ëllëg, mu nar a nekk ñetti korité ci biir Sénégal. Ñetti korité donte askan bi rafetlu ko, wante mujj naa arrangé ñenn ñi, rawatina tailleur si, ndaxte liñ ko dàq mu nekk altine mujj naa tax ba ñoom ñe ñu mën a yeggali ay ñaw yoo xam ne jëloon nañu ko. Commissaire Arouna Sy du mujj bokk ci mission Nations Unies ba soxal Darfour. Lu ni mel mbootaayi xeet yi moo jël ndogal gi gannaaw wàll bi nga xam ne njort nañ ne am na ko ci violence yiñ fi nemmeeku gannaaw élection yi di am. Loolee nag ay nit jot cee ñàkk seen bakkan. Li moo fi gën a fës nes tuut ñu dikkat yéen ci yaatal gi. Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi. Korité tey ji famille omarienne daal di koy màggal, julli tey ci suba si. Imam nga di naqarlu nag ñàkk déggoo gi nga xam ne moom la ñu seetlu ci màggal Aïd el Fitr, ñu gën ko xam ci korité. Ci loolu nag muy joxoñ baaraamu tuuma kilifa diine yi. Adiya Talla ak Ababacar Camara teewe nañ julli ji.
Ñaareelu korité bi ñu limagum, famille omarienne ak ñeneen julli nañu ci dibeer gi. Imam bi ci biir xutbaam laal na fu muy méttee, muy ñaawlu rek tasaaro bi am ci julli korité bi, di ciy joxoñ sëriñ si.
Autorité yi ñu leen di ñaan ñu xoolaat mbiru weer bi, ndax weer bi ñetti julli ci biir Sénégal, loolu lu ruslu la, ñaaw na ci ay jullit. Sëriñ si échec nañu, ñoom sëriñ si pour xool weer bi échec nañu.
Thierno Seydou Nourou Tall ñaax na nguur gi jël matukaayam yu war, teg ci daal di joxe xalaatam ngir indi saafara ci julli yu bëri yi.
Dëkk bu nekk am na préfet, dëkk bu nekk am na sous préfet, dëkk bu nekk am na koo xamee ne représentant état bi la. Ñu dajale yooyu yëpp, information yëpp, yóbbu ko ci ministre de l'intérieur, mu déclaré, joxe déclaration, jullit yëpp jullindoo. Loolu moo gën nu ñu def ba élection yi benn résultat du réer. Mun nañ def loolu. Képp koo xamee ne yor nga sa gis nga weer, ñu ne la indil imam bi, indil magu dëkk bi ak ñi ko gis ñi, ñu ñëw ñu noté seen tur, joxe ko ministre de l'intérieur. Loolu suñ ko defee dina daj jullit yëpp jullindoo. Loolu moo gën, mais pàcc julli fii, pàcc julli fii, jullit bu wóoluwul moroomam kooku du jullit.
Askan bu takku bi teewee ci zawiya bi rafetlu nañu xalaat bi.
Lu mu wax dafa am solo. Dañu nekk réewu jullit, réew boo xam ni ñëpp dañu war a jullindoo ci benn bis. Yaakaar naa ni at yu bari, ay ñu bari, ay pàcc yu bari, ku nekk da nga am sa jullit. Loolu dafa jafe ci réew mi. Dañu war a booloo, nekk benn, bokk xol te sukkandiku ci charia kese kese kese, bañ a def leneen.
Réeroo amut, ñàkk waxtaan a am. Te loolu su ma koy wax aussi, c'est surtout, je m'adresse surtout aux chefs religieux. Foog naan puisque chefs religieux yi ñoo ñu fi nekkal, ñoo fi nekkal diine l'islam, ñoom ñoo mën a wax ak taalibe yi ñu dégg leen.
Jullit su déggee ni ñu woo xam ne wóolu na leen, ñu dégg ni Louga tamit gis nañ ko, suñu devoir mooy ñu ñëw. Julli nañu ci jàmm ak salaam, di ñaanal ñeneen ñi tamit ñu julli ci jàmm ak salaam.
Korité samedi ak dibeer bi dina am ñu julli ëllëg ci altine bi. Dugguleet ci réew mi muy lu mën a gàllankoor koom-koom bi.
Imam Thierno Seydou Tall kon di imaamu Zawiya omarienne bi, bi mu yëkkatee kàddu nag fàttali na bu baax njiit yi lan moo nekk seen mission, maanaam lan moo tax ñu taaj leen fii. Ci loolu nag mu leen di ñaax ne lépp lu ñuy def nañ ci jiital éthique, nañ ci jiital équité, rawatina justice, rax ci dolli transparence, maanaam jubal ci lépp lu ñuy jëflante ak citoyens yi. Ñu déglu ko kàddu yi mu dénk Adiya Talla.
Aboubacar waxoon wullitu aleykum walastu bi xayrikum, jiital nañ ma ci seen kanam mais gënuma leen. Heure bu ngeen gisee may jeng jeng, delloo leen ma ci sawaab, ndax loolu moo xam na leen wóor ne nag ñëw naa toog. Képp koo xamee ne yaakaaroon na am na doole tey ci sama kanam, su dee amul dëgg, na ko wóor ne amatul doole. Képp ko amul dëgg du taxaw sama kanam, amul doole. Képp koo xamee ne da nga néew doole, soo taxawee sama kanam fekk yaa ngi am dëgg, na la wóor ne sa dëgg boobu dinaa la ko delloo ba joxaat la ko. Kon nag ñu xam ne lii ndénkaane la boo xamee ne ñu bees ñoo ñëw, ñu ngi leen di fàttali ñu bañ a jeng, ndax Nguur dafa gaaw a jeng.
Gannaaw famille omarienne bi, jàpp leen tamit ne famille Abbas Sall ca Louga ñoom itam màggal nañu Aïd el Fitr di korité tey ji ci dibeer gi. Julli jën nag imam Pape Mayoro Sall moom moo ko jiite. Production TFM dig leen ne dina ci dellusiwaat ak yéen ci benn page spéciale. Ñu wax ba léegi ci lu soxal julli ji fële ca Pikine ginnaaw raay. Foofee nag lu ëpp 10 juma dañoo nekk ci ndox mi. Ba loolee nag taw yu mujj yiñ fi nemmeeku moom moo waral lu ni mel. Bu weesoo nag dégâts matériels yi nga xam ne jot nañ koo nemmeeku foofu, korite ga dina metti lool ngir ñu julli ko foofu kon ca Pikine ginnaaw raay. Lu ko waral juma ja fa gën a mag foofee nag moom ndox ma dafa fees del. Ci loolu autorités yi daal dinañ fay yónnee benn camion boo xam ne suuf la def ngir ñu sëkk barab ya. Aminata Mbare Sow ak Mardien ñoo fa doxantu woon, ñu teewlu leen.
Pikine ginnaaw raay noor, fii foo sànni sa bët ci ndox lay dal. Quartier bi nekk fii ci banlieue bu Ndakaar ñu ngi sonn loolu ci ndox mi. Loolu waral ñoom nee nañu seen xel nekkul benn yoon ci fetu korité. Li ñuy xalaat kay mooy naka la ñuy def ba génne ndox mi dugg seen kër.
Nga fan yi yëpp gis na ci biir ndox mi la nekk. Suñu néeg yaa ngi daa fees dell ak ndox. Ba ci néeg bi gis na daa fees ak ndox mi ngi tëluñoo korite. Gis nga ko nii, gis nga bayaal bi, gis nga ko nii. Fan yi yëpp day xuus ci biir ndox mi, ci ndox ma bon mi ci la ñuy xuus. Sonn na lool, gis na suñu lal yeeg suñu yére yi yëpp daa tooy xepp.
Nan la ñuy mënee tale korité ci kër gu mel nii? Parce que korité fête la, da ngay nekk ci environnement bu sain et puis nga mun a épanouir bu baax. Xam nga fii gis nga waañ bi fii amul fenn foo taale. Néeg yi pare, benn pantre bi moo fi des, mère bi moo fi fanaan. Ñun dañuy obligé démerder wu ba keroog nawet bi di jàll.
Bërëbu julleekaay yi rëccuñu ci ndox mi. Jàkk ji ci la ñuy faral di jullee yenn fetu korité ak tabaski, waaye tamit ajjuma. Waaye ak ndox mi fa fees dell, ragal nañu ne duñ fa mën a jullee ren.
Julde nde ene jakni amen jama so wiyama yo juule nder jama.
Man de ba tey xaw ma ni ñuy def ci julib korité bi, ndaxte li nga gis yëpp ndox la. Te jumaa ji daan na faral di fees ba ñi ñi lal ci biti. Wante nag ak melokaanu jumaa ji xaw ma ni ñu def ba mën a amal julli bi ni mu waree.
O nan waɗi ndiyam saabu juma mawɗo momin jakorno min potata julde o on ndiyam nan nder muɗum.
Imam bi di jiite jàkk jooju tamit këram fees na dell ak ndox. Mu ngi ñaan nguur gi mu jël matuwaay yu war ngir génne leen ci li ñuy dundee.
Lu jëm ci wàllu fête bi ñuy waajal, am nañu yaakaar ne ñett rek lañ ci mën a récupérer. Ci récupération ñetti jumaa yooyu, li ñu mën mooy wut ay moto pompe wala wut ay hydrocureur yoo xam ne nguur gi ñu ko yónnee, ñu ñëw pour di ko jéem a manque di xaar suuf pour ñu sottil ñu ko.
Ballal kadi ballal min ballu mon tan.
Ñu ngi rafetlu nag xeetu ndimbal ñuy bàyyeekoo ci kilifa yi, wante nag jàpp naa ne loolu doyul. Dañu war a jóg taxaw rek fexe indi ay saafara ya nga xamante ne dina wéy.
Tata lor ko yoɓe ballu amen, ɓe pewnan amen beddaji ɗi so ɓe mbawi yoɓe mbaɗan amen ɗum.
Pikine ginnaaw raay noor di wéy di xeex ak ndox mi nga xam ni fees na dell ci quartier bi. Ci waxtu woowu ñu jàpp ne ñi dëkkee fii ci gox gi moom korité bi daañ ko fetee, waaye ci biir ndox mi lañ ko nar a defee.
Jërëjëf Aminata Mbare Sow. Kon pàcc bu gën a mag ci Sénégal ñoom ëllëg la ñu nam màggal li nga xam ne moom mooy korité. Ci loolu nag bëri ay sénégalais yoo xamante ne ñoom dañoo jàpp ne li mu nekk altine mën leen jural ay jafe-jafe. Suñu mbokk juufeen yi nga xam ne nag dañoo jëndoon ay yenn ndugg, jàpp ne lenn ci seen ndugg moomu amaana mën naa yàqu wala sax mu perdre ci fraîcheur am. Dissa Prera ak Ababacar Camara.
Sénégalais yu bare dañoo jàpp ne ci dimanche gi mooy doon korité gi. Ca mujjantal ga commission bi jàpp bés bi ci altine gii.
Man de wariwuma, waaye nag su fekkoon ne information yi ma dégg am naa ci lu ma gën a leer, dama doon wari. Am naa ci déception trop, wax dëgg yàlla, am naa ci lu ma am naa ci mbetteel daal.
Je suis très déçu le fait que déjà am ñu wari démb, am ñu wari tey, ñun ñu nar a wari suba aussi, c'est vraiment c'est déplorable quoi.
Mu am ñoo xam ne ci askan wi situation bu ni mel nekkul mbetteel ci ñoom.
Man personnellement sóoroon naa ñu woor 30 matal ko, parce que démb ni mu xiine woon xalaatu moon ñu mën a gis weer bi quoi. Ma ne woon c'est sûr que ba moytuwul ñu woor 30 matal ko, donc lundi ñu korité.
Xam nga ñun Sénégalais yi dañu war a noppal sunu bopp, ndax ñun depuis xale dañ daan taxaw naan weer waa ngi nii, comme bàyyi nañ ko, nañ bàyyi ba gis weer yi.
Wari. Jigéen ñi ñoom seen njàqare li ko sabab mooy ñam ya ñu toggoon ak ndugg ya ñu jëndoon dañu xamatul nuñ koy def.
Yàq na lu bari si ñun, Ndax dañu duggoon ba pare yaakaar ne tey la. Ginaar yi kay yëpp yàqu parce que boo amul frigo boo ko dugal nooy def? Kan moo lay dencal? Doo am ku la dencal te ñun ñu ngi teg suñuy ginaar yi di jël glace di ko glacé, loolu du yoon.
Lépp sama soow bi yàqu na, sama nëtër yàqu na, lépp yàqu na, karo baa nga si congélateur. Man congélateur laa am, su doon frigo di nga mën a dugal conservé, yëpp day yàqu, da ngay duggiwaat.
Benn korité moom la sénégalais yi ñu dajal di ñaan kilifa diina yi, muy ñaan boo xam ne xëy na at mi di ñëw kilifa yooyee dañ ci bàyyi xel.
Di Saprera benn korité la ñuy ñaan, wante ñett nag moo mujj am fii ci Sénégal. Ci loolu askan bi di ko naqarlu lool, wante nag tailleur yi ñoom itam naka noonu. Wante ñoom bu fekkee ne naqarlu nañ ko tamit ci benn wàll wi arrangé na leen, ndaxte li korité mujj doon altine loolee nag moo tax ba ñooñee mën a yeggali ñaw yu bëri yoo xamante ne jëloon nañ engagement jël ko ci seeni borom. Ibou Diouf ak Gervais Yao ñoo ñuy xamal lu ni mel.
Donte korité yu bëri méngoowul ak digle islam, mën nañu wax ne korité altine bi am nay liggéeykat yu mu arrangé comme tailleur yi.
Loolu moom arrangé nañ trop parce que desoon na ay quelques détails yu waroon a régler, permettre na ñu defar ko quoi. Waaw.
Jàmbur yi naroon tardé dootul tardé quoi, waaw, moo tax mu ñuy arrangé quoi ñun lënd bi.
Démb rek xawoon nañu am ay xat-xat tuuti quoi, mais après bi ñu demee ba si guddi bi ñu sentir ne réew mi yëpp daal xam nañ ne weer wi daal ñu bari gisuñu ko fi, xaw nañ amaat dal tuuti quoi, waaw, pour xam yoo xam ne dañ ko mën a arrangé fii suñu biir liggéey bi quoi.
Yenn tailleur yi sax ñoom tëj nañu seen atelier, ñi des ci bërëb yi nag ñoo ngi yeggali ci seen liggéey, donte sax ñoo ngi ñaawlu rek korité yu bëri fii ci Sénégal.
Démb ak tey ñaari fan yooyu daanaka mënoo ci liggéey yoo xam ne dafay yokk koom-koom bi lu bari, mais dina la arrangé ci biir liggéey bi tuuti parce que dafay am ay liggéey yoo xam ne doon na dina mën a xaar comme tey nii pour nga terminer ko comme ça léegi bu fekkee luy génn la mu mën a nga mën ko génnaale.
Waaw, gis nañ suñu bopp, mais su ma sañoon ak lu mu métti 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 métti, l'islam mooy triompher. Même suñu doon retard nit ñi di fa des, l'essentiel mooy li nga xamante ni mooy yoon Sénégal di ci am ndam, l'islam di ci am ndam, loolu la ñuy def quel que soit kii bi, parce que loolu moom yëfi àdduna la.
Fii ci réew mi ñu bëri ci askan wi rafetlu wuñu korité yu bëri yi, donte sax xam nay liggéeykat yi ci gis seen bopp ni ki demee tailleur yi. Ñu ñaan rek xanaa at yi di ñëw jullit yi mën a waajal lii di korité mbala sax tabaski benn yoon.
Jërëjëf Ibou Diouf. Nawetu ren ji ay jafe-jafe nag la indil ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant ya nekk ca Sandaga, rawatina marchand ambulant ya. Jamono yi nag seen koom ñu seetlu si ne dafa mujj wàññeeku, rawatina bés yi ñu nekkee ci waajtaayu korite gi. Ci loolu meeru Ndakaaru di Khalifa Sall, marchand ambulant yi di xam le ne ñoom ñu ngi koy xaar bu baax ci ubbiteb cantine yi nga xam ne moom lañ leen digoon ca Petersen. Louis Sarr lañ ciy àndal.
Taw mi nekkul lu ñu yàkkamti torop ca marché Sandaga, ndax marchand ambulant yi dañuy ciy nemmeeku ay yàqu-yàqu yu bari ci seen njaay mi.
Parce que am na si ñoo xam ne seen bagage day yàqu et puis dañuy am problème pour làq bagage yi parce que taw bi da leen di bett quoi, te lu la bett ëpp la doole. Mu leen di yàqal bëri na, des fois seen dàll yi day tooy wala seen yére yi du leen arrangé pour weeraat ko, bu tooyee yenn tooy yi doo ko mën a jaay, pertement lay doon.
Du ma ko mën a wante, dama koy sànni rek ndax yooyu dafay yàqu. Waaw, mën na ay 100 000, ay 200 000, am na da koy ëpp sax, waaw, jëm kaw.
Seen marchandise yu ñuy tekk ci suuf, jaaykat yi lee dañuy def lu ñu mën ngir seen njaay mi bañ a tooy.
Ndax dañuy teg bâche ci kaw mu wàcc, ñu jël ay bâche teg ko ci suuf pour di xalaat pour dàll yi wadd foofu.
Taw bu ñëwee maa ngi bâche boo xam ne 10 mètres la, dama koy muur rek mu wàcc. Voilà, bu yàlla sëbatee rek ma muuri tegawaat. Non, am na ci tooy, mais bu tooyee dama yor ay mouchoir xam ne dama koy nettoyer ba mu set quoi.
Waaye matuwaay yu ñuy jël su fekkee ne arrangé wul ñëpp, am na si ñoo xam ne ñu ngi si génn bu baax. Teewul nag ñu ngi xaar meeru Ndakaaru taxawu nu mu gën a gaawee lu mu leen digoon.
Wax dëgg yàlla man gisuma pertement bi quoi, vraiment ñu ngi sant yàlla bu baax quoi.
Khalifa Sall mi ngi ciy waxtaan ak ñun, ñoom te nungul nañ ko, ñun bañaluñ ko. Li tax bañaluñ ko, moom dafa ñëw pour defar dëkk bi, ñun ko defar dëkk bi ñu ànd ak yow, waaye ñun bañ ñu fee jóge, waaye ñun dañu bëgg buñ fiy jógee rek ñu teg ñu fu wóor foo xam ne buñ fa eggee mën faa liggéey. Moom nee na mi ngi ñuy defar ay kii ay cantine, affaire yu pareegul nag, su paree xam naa dinañ xool nu ñu waxtaanee après ba conclure daal.
Su fekkee ne sax ne taw mi day yéexal seen njaay mi, commerçant yi leen ñu ngi fii saa su ne di jaay ci ay anam yu métti métti. Si loolu ñu siy xaar client yi nga xam ne duñu sawar ñëw jënd si ndax calte buy am si marché bi bu fi taw mi jaaree.
Démb police nag dafa def benn opération fële nga xam ne moom mooy daral bu Seras. Ana lan moo ko waral? Dem xooli rek ndawal li nga xam ne ñu ngi koy jaay foofu te dëppawul ak norme hygiène yi. Ci loolu nag boucher yi di ko naqarlu, jàpp ne lii lu njiit njaaga Sogas mooy njaag. Sogas di Société de gestion des abattoirs du Sénégal. Police nag ba mu fa yeggee, lam fa fekk mooy bërëb bu salte ak ndawal loo xam ne fañ koy lal takk na suuf loolu. Nafisatu Silla ak Mardien ñoo ñu fa demaloon.
Ñu ngi fii ci Seras, ci daral bi jaay xar. Fii nag jaaykatu xar yeeg jaaykatu yàpp yi ak feskat yi mer nañu ba futt. Lu ko waral nag mooy gendarmerie dafa ñëw démb def fa ab saisie bu am solo ci la ñuy jaay.
Dañ fiy ñëw di ñu sonal, dañuy dàq ak dañuy jàpp ak di nangu suñuy yàpp ak dañuy menacer. Xam leen wax te ñun ay citoyen lañ. Fii la ñuy xam, fii la ñuy liggéey, fii xamuñu feneen.
Temps ramas bee ñu sonal carrément. Da ngay jël nag jaambur, xar jaambur, lépp génn ci biir, ñu jël lépp yóbbu. Su ne yàq moom ñu defere la.
Vraiment xaw ma sax ban gendarmerie la, xaw ma ndax yéen am na si yéen ko xam ban gendarmerie la am déet, mu wax ma ko ma wax. Waaw, xamuñu ko. Gis nañ rek ñuy sol seen i tenue, ñëw ak seen i fetal, mel ni ñuy xeex ak ñuy def grève.
Bu ñu sukkandikoo ci jaaykat yooyu nag, loolee police def nag kenn nekkul ci ginnaawam ku dul waa Sogas. Teg ci ñu ne bu ñu àndul woon ak dal, mbir mi mënoon naa gën a metti.
Chaque fois ëpp na 20 ans dañuy jàpp, gendarmerie dañ fi ñëw di ñu provoquer, léeg-léeg ñu jàpp ñu di ñu menotté, rien que rek ñu riposter rek ñu ne ñun ay ban lañ. Voilà li ñu doon wax ci xel waa daral ñu ngi nii.
Policiers yi dugg ci nit ñoo xam ëpp nañ 100 personnes, ku ne yor jaasi, loolu wóorul. Te tey li waa ambulant yi def mën nañ ko taxaw fii ut ay xeeru raay yu bari. Waaw, fuñ tëll ñu xeex ak ñoom, mais loolu yëpp amul sens.
Li ñu bëgg ci état bi fi nekk, réew boo ko yoree xeex du ko jëmale kanam. Te bàyyi nañ fi gendarmerie pendant 3 at, ñu embargo ñu, doo jaay yàpp, doo fees. Bu ñu waxee ñoo ne abattage clandestin. Ñu koy def nag mooy waa Sogas, parce que waa Sogas dañuy wane ñoom dafa am fu ñu wéeru. Ñun nag dañu wéeru fenn, ci Yàlla lañu wéeru.
Pour régler problème yooyu nag, jaaykatu yàpp yi nekk fii ci mbeddu Seras bi, ñoom nag gis nañu ay pexe.
Li ñu bëgg leen la ñu war a def, ni ñu defee marché poisson ñu def ko marché yàpp. Ñun bëgg nañoo liggéey. Seras yaatu na, Sogas yaatu na, état moo ko moom, nañ ko xaaj jox ñu li ñu war a moom ak li ñuy wax clandestin dafay jeex.
Ci kaw loolu nag, ci biir ban bi ak salte bi nga xamante ne taw barki démb bee ko waral, ñii di jaay yàpp ñu ngay wéy di fay jaay ba tey. Mu doon situation boo xamante ne nag neexu leen te ñu ngi joxañ baaraamu tuuma ñii di nga xamante ne ñooy waa mairie bi.
Kii mairie moo liggéeyal fii dara. Waaw, ñun taaw li ñuy fay juuti fay lépp. Waaw, mais mairie moo ñu deful dara. Luñ fi am ñoo koy cotiser suñu xaalis, jël tracteur mu évacuer yi ndox mi yóbbu yëpp, mbal mi yóbbu ko.
Ak lum ci mënti doon, ci parc bi nag moom condition d'hygiène yi nga xamante ne moo war amu fa. Mu doon situation boo xamante ne nag ñii di autorités yi war nañ cee gaaw jóg.
Ni ñu ko junjee ci boppu xibaar yi, commissaire Arouna Sy moom du mujj bokk ci mission Nations Unies ba soxal Darfour. Lu ni mel mbootaayu xeet yi moom moo ko xamle gannaaw wàll wi ñu njort ne moom am na ko ci violence yi ñu fi nemmeeku woon laata élection yi te yenn nit ñàkk ci seen bakkan. Organisation yi nga xam ne ñoom ñooy saytu àq ak yelleefu doomu aadama, rawatina famille victime yi, ñëpp di ko naqarlu. Loolee nag moo waral mbootaayu xeet yi jël ndogal googu, jàpp ne Arouna Sy amaana yoonu dëkkam war na koo mën a soxla saay su ne, te kon dafa war a dem wuyu ji. Chérif Dia def na si ab jukki, nañ ko teewlu.
Dogal bi wadd na, commissaire Arona Sy dootul mën a bokkati ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem ca Darfour ngir bokk ca ña fay indi jàmm. Loolu nag kuréel gi ëmb mbootaayu xeet yi di Nations Unies moo ko dogal ginnaaw bi nga xamante ni njabootu ñu lore woon ci yëngu-yëngu yi fi amoon ci jamonoy élection ya ak ñi nga xamante ni seen liggéey mooy xeex àq ak yelleefu doomu aadama taxawoon nañ ci ngir lànkal ko. Kuréel yooyu nag seen ab xeex musul jug ci fexe ba nga xamante ni commissaire Arona Sy dina wuyu ju yoon, ndax ñoom dañ koy tuumaal ne dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñoo doon lor askan wi ci manifestation yooyu. Rawatina njabootu Mamadou Diop di étudiant bi nga xamante ni faatoon nañ ko ci yëngu-yëngu yi M23 yi ci place de l'Obélisque ginnaaw bi camion police jaaree ci kawam. Commissaire Arona Sy bokk ci kilifay police yi nga xamante ni moom daana wàcc ci terrain bi di jiite opération yi. Lim daa tontu nag nit ñi mooy moom li muy def yoon moo ko ko santoon. Ginnaaw bi nga xamante ni nguuru Abdoulaye Wade daanu na, moom commissaire Arona Sy jëlee noonu ko ci commissariat central, daal di koy nommé conseiller ci cabinet ministre de l'Intérieur Mbaye Ndiaye. Muy dogal boo xamante ni kuréel yi xeex ak yelleefu doomu aadama daanan ko ñaawlu. Avocat bi nga xamante ni mooy layool njabootu ñi loru ci manifestation yooyu moom neewoon na Arona Sy munta bokk ci kuréelu Nations Unies yuy indi jàmm ca Darfour bu nu sukkandikoo ci article 101 bu charte des Nations Unies. Ñoom li ni sàkk mooy procureur daal di koy.
Déglu mu wax li nga xamante ni def na ko ci ay ñaawteef ci seen gis-gis.
Gannaaw ndogal googu nga xam ne nag mbootaayu xeet yi jël nañ ko, organisation yi nga xam ne ñoo fi nekk di saytu àq ak yelleefu doomu aadama di ko rafetlu, jàpp nag ne lii moom dañ ci gis rek benn décision boo xam ne nee na yoon la mbootaayu xeet yi dawal, te amaana lii moom bu wéyee impunité dina dañ ci Sénégal. Daniel Diouf, Ababacar Camara.
Kuréel yi yëngu ci wàllu ak yelleef doomi aadama nag gis nañ ne ndogalu Nations Unies gi dakkal tànneefu Arona Sy lu nu rafetlu la. Ne ci yooyu tànk sax lanu soobu woon ba nu dalee dégg xibaar gi fësal wàcceefu demam ca Darfour.
Ñun suñu rôle mooy ñu soutenir victimes yi, moo tax ñu utiliser suñu réseautage, bind benn lettre ba mu dem ci Ban Ki-moon fi mu gën a kawe ci Nations Unies, xamal leen li ci nekk yëpp te xamal leen ne rôle Nations Unies du pour encourager impunité wala fexe ba gàllankoor action justice.
Tuumaal yi tegu ci ndoddu Arona Sy ci fitna ga amoon ca ba ñuy waajal élection présidentielle yi lu nu war a leeral la, bu ñu sukkandikoo ci kàdduy kuréel yi saytu lépp lu jëm ci àq ak yelleef doomi aadama.
Ay doomu aadama yu faatu, ay ñoo xam ne ñàkk nañ seeni cër, parce que tey dañuy wax affaire Mamadou Diop rek, mais affaire bi weesu na affaire Mamadou Diop. Xëy na Mamadou Diop mooy li ñuy wax point culminant de la violence, moo ci gën a fës, mais dafa doon mbir yu bëri yoo xam ne yu ci bëri nag ci action policière yi moom la, répression policière bi moom la mettre en cause. Pour ay plainte amee te kii nga xam ne visé nañ ko ci moom, war na yoon war na ko soxla. Tey boo ko jëlee génne ko Sénégal yóbbu ko fu mel ni Nations Unies, xam nga Nations Unies boo fa demee dañuy wax immunité, day am lu ñuy wax immunité, yoon dootu la mun a topp, mais même enquête sax dootuñu la ko mën a def.
Bataaxal gi kuréelu mbootaayu xeeti yoon di Sénégal du luy rafetal deram. Kilifay réew mi waroon nañu am geneen doxalin ci mbirum Arona Sy.
Tey nag bu fekkee ne problème am na Sénégal, réglé wuñ ko ba mu egg débat bi egg tey au niveau des Nations Unies, yaakaar na lool image yu Sénégal, surtout que Sénégal tey Conseil des droits de l'homme ak yëpp tey am na taxawaay bu mu fa bëgg a taxaw. Yaakaar nañ ne loo xam ne dina gën a gàkkal deru Sénégal ci mbiru yelleef ak aqu doomu aadama. Donc Sénégal waroon na fexe en tout cas tey mbir mi ba du egg fii mu egg ba mu mën a indi coow lii ba Nations Unies di ko bind demande d'explication. Xam nga loolu bu Nations Unies demee ba egg foofu, yaakaar naa am na jaaxle sax, ñoom am nañ mbetteel ci mbir mi Nations Unies ndax.
Kuréel yi saytu ak yelleefi doomi aadama nag nee nañu du Arona Sy dong la ay mbiram laaj ñu àgg ci yoon, waaye leeral dossier dana tax ba ñépp xam ni yoon jombul kenn.
Xibaaru tàggat yaram, Papa Abdoulaye Der, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam rahmatullah Ibrahima.
Basketball lañ koy dooree ak ñibbi sib Gaynde Njaay yi.
Gaynde yi ñibbisi nañ gannaaw ba ñu jëlee tournoi zone 2 ba doon am ca Praia Cap Vert. Ay booru midi la ñu wàcc ci avion commandement bi, avion présidentiel mi leen mujj jëli niñ ko sàkko woon ndax bëggoon korisi ci seeni biir njaboot. Kon Mali ñuñ fa taseel, Mauritanie ak Cap Vert, Sénégal moo leen mujj rocci ba qualifié ci Afrobasket 2013 bi ñu dëgmal ca Côte d'Ivoire lañ koy jongante. Cheikh Sadibou Diarra ànd ak Chérif Dia, caméra bi Yaya Diallo, teeru nañ gaynde Sénégal yi.
Ginnaaw bi ñu jógee ca Praia indi ndam nekk champion zone 2, gaynde yi ñibbisi nañ ci Ndakaaru tey ci dimanche ji nara amalee korite gi seen kër. Ñoom nag bànneex bi amoon li ci lalu rek mooy ay jaaxle.
Dëkk la ñuy représenté, je pense que loolu noonu warutul woon sax nekk loo xam ne dañuy taxaw fii di ko wax, mais bon, waxtaan nañ ci ak président fédération bi ak ministre bi, nee na ñu xaar, donc kon dañuy xaar. Mais bon, am na ci ñoo xam ne nag dañu war a dem seen dëkk, am na ñu nekk Ziguinchor, ñu nekk Saint-Louis, ñu nekk yeneen régions yi, Thiès. Donc loolu rek moo ci bon problème.
Am na ay projets de contrat, des projets d'indemnisation, mais c'est pas des contrats. Loolu dañ ko war a wax, ñu woo ñu, ñu waxtaan ak ñoom, ñu ne lii kat moom mun a nekk, lii mënul nekk. Loolu mooy le minimum boo xam ne boo respecté entraîneur loolu ngay wax ak moom.
Jaaxle yooyu nag terewul ñoom ñu am mëbët, maanaam am taxawaay bu am solo ca joŋanteb bi nga xamante ni moom lañ dëgmal di Afrobasket.
Xam nañ ne dëkk bi qualifié na, donc léegi la ñuy jóg pour préparer ko. Entraîneurs yi ñu ngi fii, ñu liggéey, gis nañ liggéey bi ñu def ci zone 2 bi. Je pense que suñu leen bàyyi ñuy continuer seen liggéey, ñu def seen programme, entraîner, ñëw seet si joueurs yi. Je pense que ñoom xam nañ li war pour ñëw préparer équipe bi comme ni mu ko waree pour dem pour jël Coupe d'Afrique bi, incha Allah.
Une bonne prospection, la planification et l'indemnisation des joueurs quoi. Ils ont des trucs à réclamer, lu ñuy laaj tout le temps di laaj laaj yooyu dañ ko war a dépasser.
Ki nga xamante ni nag moo ñëwoon teeru leen di jëwriñ ji ñu dénk wàllu fonction publique ak xëy mi, daal di fiy wuutu naataangoom bi ñu dénk wàllu tàggat yaram nga xamante ni nekkul ci réew mi. Moom lim xamle nguur gi dina leen taxawu taxawaay bu baax.
Seet li nga xam ne mooy sa coobare, nan nga mën a def ba nga yombalal ko ba ku ñu soxla ci joueur ñu mën ko am, ba lu ñu soxla ci moyen ñu mën ko am, ba lu ñu soxla ci préparation technique ñu mën ko am, ba lu ñu bëgg ci encadrement technique ñu mën a indi compétence technique yi foofu ñu accompagner leen.
Ginnaaw nag bi nekkee champion zone 2 bu basket, ñoom dina gën a am taxawaay bu nu war a taxaw ca Afro basket bi nga xamante ni ci atum 2013 lay amee ca Abidjan.
Gannaaw basket bi, ci wàllu football la ñuy àddu jëmale ak football ca réewum tugal yi, France. Jamono ji ñuy àddoo, deuxième journée bi, match bu mujj bi, Paris Saint-Germain Ajaccio, kenn dugalagul dara. Marseille moom daan na sànq Sochaux 2 bal ci dara. Bordeaux daan Rennes 1-0. Lorient moom ci samedi ji la daanoon Montpellier 2-1. Fàttali it ni Lille, Nancy, ku nekk benn nga dugal sa morom. Toulouse daan Saint-Étienne 2-1. Classement bi jamono ji, Lyon, Marseille, Bastia, Bordeaux ñoo jiitu. 6 poñ la ñu dajale. Ligue 2 ba ca France, Monaco moo jiitu gannaaw quatrième journée bi ci samedi ji. Doomu Sénégal bu ci ràññeeku di Ibrahima Touré, ndax ñaari but la dugal ci xaaj googu ñu toll, mu may ko ci ñeenti journée yu ñu jongante mu dajale moom Ibrahima Touré ñeenti but. Di fàttali ne ci ay jaar-jaaram centre Aldo Gentina la jaare ba tekki it ci wàllu football bi jamono ji. Ba léegi ci wàllu football moomu, Angleterre la ñu jëm ak Demba Ba mi dugalal clubam Newcastle démb daan Tottenham 2 bal ci 1. But bu njëkk kon ci saison bi ca Newcastle, doomu Sénégal bi moo ko taal. Ñu jàppit ni West Ham ak Mohamed Diamé ñoom ñoo daan Aston Villa ci match bi ñu seqoon 1-0. Chelsea sànqit daan na Wigan 2 bal ci dara. Arsenal dafa tëwoo, dugalul dara démb la woon. Liverpool moom dañ ko noggatu 3-0. Champion bi Manchester City sànq daan na Southampton 3 bal ci 2 moo dox seen digg. Match bi mujj ci journée bi ca Angleterre, diggante Everton ak Manchester United lay doon. Jamono ji ñuy àddoo ca Espagne, ñi ngi tàmbali it journée bi ci week-end bi. Barcelone mi ngi noggatu équipe bu Real Sociedad bi muy taseel, 3-1 la ñu tolloogum. Sànq Real bu Madrid mi champion dafa match nul ci terrain wam. Valence moo ko ñëw gàntal, neenal gëddëm ci terrain wam, ndax ku nekk benn nga dugal sa moroom. Loolu nag du luy doon lu lay neex, Ibou Kane.
Waaw, loolu moom du li may neex, Pape Abdoulaye Der, ndaxte ku ma xam-xam ne man Real Madrid lay noyee. Mu mel ne nag kon foofu ngay yem ak xibaaru tàggat yaram yi.
Incha Allah danañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci altine gi.
Incha Allah ci Planète Foot. Pape Abdoulaye Der. Jërë ngeen jëf mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan. Mu mel ne tamit xibaar yi yegsi nañ ci cappaandaw li. Di ñaanal ñëpp koriteeg jàmm, incha Allah, dig daje beneen yoon.